Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Alhamdulillah. Naaw bi ñuy sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant bu baax Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu, doole amati mbégte bu baax ci Serigne Cheikh, di ko ñaanal bu baax suñu borom defal ko tawfeex bu baax ci liggéey bi. Doon leen ndekkal ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak ñi amoon yéene teew ci jataay bi te teewuñ. Waaye di siyaare bu baax jëwriñu daara ji, Sëriñ Moustapha Ñang, ak mbooleem jëwriñu daara yi nga xam ne ñoo fi teew. Yàlla na Yàlla fay leen. Ñu fas yéene fee séq ci waxtaan wu gàtt wu tënku woo xam ne ñaan nañ suñu borom mu defal ñu ci mu làq njariñ ju bari. Ñu fas yéene ci ànd ak Sëriñ Abdul Fattah mii ma toogal ci sama wet, ñuy waxtaane ay tomb yoo xam ne dañ koy tëjee jataay bi, waajalee ko bis bu màgg ba. Waaye dañ cee bëgg it kenn ku nekk xam ne Seexul Xadim dafa am ay jagle boppam, waaye dafa am ay kiimaane boppam yi teg ci yoo xam ne da koo làq ci làqin woo xam ne dara mënu koo xajamal. Waaye Sëriñ Abdou Fatah dana fi indi waxtaan bu am solo woo xam ne ndénkaan la loo xam ne Seexul Xadim moo ko dénkoon, dana ci ñëw. Balaa boobu rek ci jotaayu murit, ginnaaw bu ñu amee mbégte ba nga xam ne liñ fi jot a wax lépp daanaka mënoon nañ caa yem ci kàddu yi jóoriñ ci soññee yi ak kàddu yi ku baax ki fi jóge léegi. Waaye dafay fekk ne jotaayu murit ni ñu koy waxee, lépp lu baax du fa doy mukk, rawatina waxtaane Sëriñ Tuubaa. Ndax waxtaane Sëriñ Tuubaa moom ab jaamu Yàlla la. Su ci nit ki saxee, xamal ne am na jaamu Yàlla goo xam ne danañ ko ko fay ëllëg, tegal ko ko nii, te xëy na moom xamu ko woon. Te buñ koy waxtaanee moom jëmmam day teew si, ndax am na ndénkaan loo xam ne waxoon na ko ca, na ñetti bërëb yi bu mu ca doon suñu borom day teew, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam teew, ma teew. Mooy fu ñuy jànge alxuraan ak fu ñuy tuddee Yàlla ak fu ñuy waxtaanee sama mbir. Te xam ngeen ne am murit moom mbooleem lu muy xënte woo ci addunaam ak alaaxiraam mooy waxtaane Sëñ Tuubaa ba mu jël ca dara ba man koo jariñoo ci xolam. Ndax bu leen fàtte ne liggéey Sëñ Tuubaa bu màgg bii nga xam ne da koo def ngir jullit wala da koo def ngir ñëpp, am murit moom da caa am xaasatan loo xam ne dañ ko koo jagleel. Am murit nag buy déglu li ñuy wax ci Sëñ Tuubaa, na ko déglu bu baax te fas yéene koo jàpp. Am murit buy teew bu teew ci jotaay bu ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa, ne teewlu bu baax la ñuy wax ngir mu xam la ñuy wax lu mu. Ndax bul fàtte na ba nga juddoo ba léegi yaa ngi dégg ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa, te da ngay judd ba bañ faatu dem ñi kon ne di waxtaane Sëñ Tuubaa ba tey. Ak waxtaanam moo dul jeex te du doy, te loo ca wax doo ko waxaat, bu keneen dikkee du ko waxaat, bu keneen ki dikkee du ko waxaat, te doo xam fan la newoon. Yàlla moo ko def. Li sëriñ bi doon soññee nga xam ne bi mu fi toogee, rawatina ci wàllum njàng, nga xam ne nit ku ci nekk Sa waajur da laa amel njukkal gannaaw ba mu la tuddee tur bu baax, defal la sunna sa, daa am nag loo xam ne lislaam la ko caa togg moom mu yar la. Loolu waajur wu ne amel la ko doomam. Te loolu bu ko defee xam ne ne pour mu yaru jàng moo ca gën, ndax boroom xam-xam yi bind nañu ay téere, téere yi ñu def ca ni ñuy yaree nit, ni ñuy yaree nit, te la ca nekk nit munu ci, nit mënta génn loola. Niñ la yare mooy ni ngay ñëwee toog di jàng. Sëriñu daara bi moom dana fas yéene ba dongo bi mu yor ci daara ji muy jàng, moom waxtu wu toog di jàng lenn lu dul jàng du ko def, du ko ko may, wala boog nopp ba dana tàng jër. Loolu dongo bi xam na ko moom. Loolu bu yàggee bàyyi xel gi mu koy bàyyi xel dana mujj yàgg dootu xam leneen lu dul toog di jàng. Benn point ci yaroo ngi noonu. Beneen bi ci des mooy ginnaaw bu ñu jàngee ba war a nag nga xam ne maanaam léegi bu ñu wax moom sa bopp mooy bisu jàng amul wala jàng ba tare wala yu demee ne war a toog noonu rek waxtaan. Même bu ñu la bàyyee noonu ci biir daara ji ngay wëreelu, tëkk wul ne dañ laa bàyyee boyal la ba loolu neex ci biir daara ji nga def, déedéet, ba tey ñu ngi lay contrôler. Doo ca wax waaju ñaaw, doo ca nekk di bëri di saaga wala ngay dóorante wala ngay déedéet, ba tey ñu ngi lay yar. Loolu dana mujj yàgg toq ci nit ki ba mujj yàgg moom saa bu toogee du def dara bañ naan kii de dafa yaru, déedéet, daa am lu manifesté wu ci moom ba mënatut a génn ci moom. Loolu nag pour nit ki xam ko, pour waajur wi xam ko, force moom mu xam ne l'islam tënk na ko ci lii, bu ko deful mën na ko ci amee daan. Waaye gone gi moom it na xam ne sa waajur buy góorgóorlu ngir nga mokkal alxuraan wala nga yaru ba nekk makaarimal axlaax ba pare yow nga bëgg a féetarlu, xamal la yow it l'islam jàpp na la, teg na la ci barab di la xaar. Li si waajur wa sonn ci yow nga bañ, ëllëg dana ko indi teg ngeen la yow ko, te dana xam ne sonnoon na ci yow, te boobaa doo amul lay. Te Sëñ Tuubaa indil nañu lépp, tegal ñu xam-xam yépp ngi fu mu teg. Ku ci xamul yaa ca xamul, waaye xam-xam yaa ngi fi tege. Kon loolu sëriñ bi doon soññee, ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel, te xam na kenn ku ci nekk yow yaa mën a jéem a xam la nga xam ne mooy sa war-war. Yow nit ki yaa mën a góorgóorlu comme faradal ayni dafa am. Léegi bu fekkoon ne faradal ayni amut, fardul kifaaya rek lay doon, kon nan la jataay yooyu di demee? Faradal ayni bu amee léegi nag, kon nit ki nga xam ne faradal ayni moo nekk ci moom, waaw moom jéemul lijjante faradal ayni di ñu nekk ci moom, kon jëmmi ayni ga ana njëriñ la? Kon njàngalem Sëñ Tuubaa lépp nañ bàyyi xel pour nit ki jub la, pour nit ki am xam-xam, pour nit ki ko nekk koo xam ne fu mu dem ñu naw ko. Te sëriñ bi ci loolu la wootee, ci loolu la nekk. Loolu ab laytaay la woon rek buñ doon soññee ci képp koo xam ne mi ngi fi tey ndaw, nga xam ne suba boo xam lu wut, boo xamut tey dara, suba da ngaa war a jóg jëm xam lu ji ko. Bu fekkee yaa nga ca di xamlu, xamal ne xamlu googu da nga caa war a góorgóorlu ci loo man. Mbooleem xam-xam yi am njëriñ lépp suñ borom teg na ko ci loxo Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bind ko ci téere yi, indil ñu ko ñun ñu koy tiim di ko jàng. Fexe ba xamoo ca dara nag, ñàkk jom dugg na ca. Kon nañ fexe ba am fulla ak fayda ak amu jom ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, te dara weesu ko ngir jàng ak jàngale. Allama lillahu alim mimma yasaau min ulum. Loolu waxu ko rek bàyyi ko mu dem, jàpp ko rek bàyyi ko mu dem. Te sëriñ bi moom laq na ay kiimaan yu fës, laq na it ay jagle yu fees. Bokk na ci jagleem, dadaa wax ak boroomam ak yeneenam ak Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci jagleem, dadaa wax ak tawat yi. Képp ku masaan tawat, boo ñëwee Sëñ Tuubaa, jëmmi tawat ji lay waxal, tawat ji génn dem tooge nële. Loolu am na ñettali yu bari yu ci fës ci jamonoy Sëñ Fallu, nga xam ne feeñ na ca moom. Bokk na ci jagle mi tan dawul tawat, mooy di jàmbat wala dara, déedéet, Sëñ Tuubaa dawu ko def. Loolu it mën nañ ko roy Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa liñ mën a roy ci moom daa bari kat, ndax bu la neexee yow nga bàyyi jàmbat. Waaw, kum neex ci ñun nga jël baat ne Sëñ Tuubaa daawul jàmbat dara, nga jël ko yow bàyyi ko, loolu mën naa ne xale bu tut bii bu ko neexee moom mu bàyyi jàmbat bis naka tey. Mooy lépp lu ko dal day daal di indi rek, Yàlla moo ko dogal, dootuma ci jàmbat, dama koy muñ. Mag mi moom fa ahra moom waxtuñ ko moom. Bokk na ci jagleem, dawul sonn, sëriñ bi dawul tàyyel ci dara. Te jagleem yooyu noonu, comme nga xam dawul sonn, léegi kon ñun dañoo war di dem ba mu yàgg ñu ne dañoo sonn, toog bàyyi bàyyiliku. Mboolem jagle ak kii maanaam yëpp, bu dee yim jagoo yooyu mën nañ ci roy ba jàpp ci. Bu dee yim jagoo nag, maanaam yim jagoo yi nga xam ne maanaam suñ borom moo ko jagleel, boo royee ci yee, Yàlla moo lay jagleel yee, ndax Yàlla moo ko jagleel. Bokk na ci jagleem, dawul sonn ba mel ne nun, ndax man sanni fi leyli wa nahaari saa taxabubin fal jahlu fi ijhaari. Allamani maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi. Suñ borom da koo xamal lépp, mu xam ko ñëw teg. Wala niyal abraaru fi uxraaya wan xaadali bi leen tixan xiraaya. Bokk na ci jagleem itam, lu mu bëgg rek mu daal di sotti, suñ borom moo ko defal. Loolu jaa juboo nag boromam moo tax mu demee woon noonu ci moom. Bokk na ci jagleem itam, amul moroom ci àdduna ak àllaaxira jañu jëm, am fa moroom. Bokk na ci jagle itam, mbooleem loo xam ne daa amuk ruu, dangaa wekk Sëñ Tuubaa. Bokk na ci jagleem itam, mbooleem loo xam ne dangaa amuk ruu, da ngay bàyyi xel Sëñ Tuubaa ci jamonoom ba jamono ji ñu toll, ndax ñoom dañoo xam lu kenn xamul, di gis lu kenn gisul. Ndax mbooleem yi nga xam ne amuñu ruu, mbooleem yi nga xam ne am nañuy ruu te nekk ay bàyyi ma, dañ ko daan bàyyi xel ci jamonoom. Ngir lan? War ma juñ ko jox, ngir suñ borom moo ko njëkk, moo ko jox war ma, moo tax kenn ku ci nekk war ko jox war ma. Bu ko defee mbind mi nga xam ne nag moom lañ war di bàyyi xel, mbind mi li muy def lépp ñu bàyyi ko xel. Mbind mi, bind Serigne Touba dañuy wéral tawat jum mën a doon ngir Yàlla bidul tawat. Mooy nit ki day am lu koy metti, mu jël lii xaside gi na dama cee fas yéene saafaraal sama lii, daal di koy jàng, Yàlla suñu borom daal di koy wéral ci kat ci daraje Sëriñ Tuubaa la. Nañ ko bàyyi xel, mbind mi day wéral tawat, tawat jum mën a doon nag, mbindum Sëriñ Tuubaa da koy wéral. Bokk na ci kiimaanam, da daan wéral tawat jum mën a doon, di dolli ay xéwal ak i may. Bokk na ci kiimaanam, xamal Yàlla koo xam ne musta xam luy suñ borom, mu xamal ko lépp ba mu géeju. Bokk na ci ay kiimaanam. Maanaam yëf yi du ay caaxaan. Président nag li tax muy dem ba mu yàgg folklore ji dugg ci ban fàtte jagleem ak kiimaan yi nga xam ne moom la ko suñu borom defal. Loolu adduna mooy dem ba fëkk nit ki ba mu dem ba mu yàgg mu mel ne dafa war a dellusiwaat. Loolu sëñ bi mu waxee léegi daan ne da ngaa war a def dimanche bu jot nga maanaam bu dimanche jotee nga toog daan ne ah man dimanche ba dimanche bi ba dimanche dellusiwaat nii, ana lan laa fi def, ana nan la demee ci man, ana ak lii ndax jaar na yoon, ndax lii jaarul yoon, bu lii jaaree yoon lii laa war a def, bu lii jaarul dama ko war a bàyyi, moytu ko. Noonu mu ko tracé noonu nga xam ne ko nit ku ci nekk war nañu def semaine bu ci nekk nga jéem a xisaab sa bopp, xool fan la nekk, comme ni nit di fidaawoo boppam. Xam nga fidaaw daanaka dañ ko tàmmoo ci ñi nga xam ne dañ fay jóge rek, nit dafay jóge nañ ko fidaawul. Waaye léegi yow miy dund ndax waroo fidaawoo sa bopp? Pour la suñu bind na loo xam ne nit ki day fidaawoo boppam ba nga xam ne moom bu àggee day fekk ñu lal mbalaan ma teg yëpp, teg yëpp tege, day egg rek daal tëdd, xoolee fa li yaa ko defaloon sa bopp, loolu neexul, nañ ca sax. Li ma war def rek mooy teg nga foofu jotaay jox la yooyu, ndax am na yu am solo yoo war a indi. Bu laajee ma jaaraat fi ma jaaroon ci lenn li mu ñëwaat, boo ko laajul ñu xam ne jotaay bee ko laaj.
Macha Allah.
Kàddu yi leer na lool, macha Allah, te itam ku ko dégg xam ne li ngay wax loo xam la, loo maîtriser la tam. Di la ñaan nag suñu Borom tabaaraka wa taala dëgëral la te defal la jàmm ak xéewal ak sutura. Sëñ bi moom, comme ni mu ko waxee rek, bu ñu ci doon fanaan yaakaar naa du doy, bu ñu ci doon fanaan du doy. Kon nag sant nañ la baax. Comme noonu ma ko waxee rek, sëriñ bi moom, sëñ Muntaxa da ci wax loo xam ne duñ ko bàyyi xel, ndax xëy na yàggal liir ay audio mooy tax. Waaye sëñ biñ ko gisee ba niñ ko noppee gis, ci boroom rek la nekk. Loolu dañ ko war di ko bàyyi xel bu baax a baax baax. Loolu lu mu ak lu waral loolu. Lettre bi mu njëkkoon a bind ak bi mu mujj a bind, boo leen dajalee benn la, benn la. Ndigal li benn la, tere itam benn la. Kon muy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax sëriñ bi dafa am ñett yoo xam ne taalibe bu ne doy na sëkk ci mu sant Sëñ Tuubaa. Ñett yoo xam ne taalibe bu ne doy na sëkk mu sant Sëñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh Aliou junj na ko léegi. Bi ci jiitu mooy wutal la dëkk, dëkk boo xam ne ba àdduna sosoo ba nëgë ni Sëñ Tuubaa ko mas a sanc, te li tax mu sanc ko mooy lislaam. Loolu rek doy na cant gi. Loolu doy na cant gi sëkk, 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 sëkk. Ba ci des mooy su bindutoon bàyyi fi, maanaam su fekkoon dafa bindutoon bàyyi fi, ñun ci yan lay ci la ñuy nekk, ak ci yan tànk yu dëgër ci la ñuy nekk. Waaye loolu lépp lu ci nekk def na ci loo xam ne doy na sëkk ab yóbbal. Ba ci des bi mujj bi mooy su fekkoon ne ba mu àndee ak tubaab ya 1895, ba mu ñibbisee 1902, dafa daal di wàcc ab liggéey. Kon dañuy xam ne yaram mu tas na fa. Waaye da ngay xool, demaat na fi Mauritanie, dem fi Ceyeen, dellusi fi Njaareem. Njaareem lu gàtt gàtt def na 15 at. 15 at. Kon ñett yii rek doy na sëkk ñu sant Sëñ Tuubaa. Waaye itam nag ñu bàyyi xel ne moom li mu wax ne su ma layoo yéen danaa leen yey, ndax bind naa bàyyi fi. Ndax koo xam ne sa tàggatoo mujj wax nañ ne booba ak léegi mat na 100 at, ndax 1346 la sëriñ bi wax Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana ci Njaareem ne nañ ma dajaleel fere yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp nañ daje. Mu toll ak waxtu tokkusaan. Buñ ko doon wax dañ naan le 15 septième mois 1927, ndax bu dee ci atum gàddaay gi mooy gën a néew atum miladiya, mooy at bi ñuy dajee date, nga xam ne ñu ngi ci mille, nga xam ne ñu ngi ci 2024. At moomu day gën a gudd atum hijriya, ndax bu dee hijriya bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Màkka gàddaay dem Madina, ci la julli di commencé di bind dat. Ndax dawuñu bind dat, dañ daa topp ci datu Isa. Ndax bu ñu xoolee 2023 wala 2024 mooy bi nga xam ne jëloon nañu Isa, jàppoon ne Isa la ñuy faat, te suñu Borom wax ci leer Alxuraan: wa maa xataluuhu wa maa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Reyuñu ko, suuluñ ko, waaye suñu Borom moo soppi jeneen jëmm ju nuru Isa, ñu faat kooka. Loola foofu lañ commencé date, ndax boobu ak léegi kon nañ jàpp ne mooy 2024. Jëpp ñu yëkkatee Isa ak léegi mooy 2024. Kon bu dee jullit yi nga xam ne seen ci la ñuy date, nga xam ne mbooleem mbind Sëñ Tuubaa yi, xasida yi Sëñ Tuubaa yi ci la doon date. Kon date boobu moo doonoon wam sachin, mooy 1346 ci Njaareem la Sëñ Tuubaa wax Cheikh Mouhamadou Diop Dagana nekkoon na fere yëpp daje. Biñ dajee, biñ julee tokkusaan ba noppi, mu laaj ni ñëpp ñëw nañ, ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne, mu laaj ne tey la lan, ñu ne ko tey de la 16 ci 16 ci weer wi. Mu ne kon de li ma leen di digal mooy na ngeen dal te wàññi dox bi Ak yëngu bi ak tukki bi te doonul lu mënta ñàkk. Li fee gàmm bu leen génn fenn, bu leen dem fenn. Ndax loolu mooy xutba bi mujj a def ba tàggatoom. Nga xam ne kon mi ngi ko doon junj mag ñi ne kon jombul weer wi du ko génn, ndax ginnaaw ñi ngi woon ci safar wala ñi ngi woon ci muharram, muy leen woon fee gàmm bu leen génn dëkk bi. Kon daa mel ne doon na waajal boppam bañ mag ñi génn di dégg ñu sëñ bi dem na. Mu wax leen loolu ne leen na ngeen toog te ànd ak dal te wàññi yëngutu bi tey góorgóorlu ci leen suñu borom tabaaraka wa taala di digal. Amul sikk ci ne njub dong lay jàngale. Mu ne téere boobu nag hudan lil muttaqin, waaye ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla lay waxal. Nee na loolu ñoom ñoo ko moom ba ca muflixuuna ja. Mu daal ne ko kon tàmbali waatal, mu tàmbaliwaat ne mu ne ñooñu mooy jullit ñi. Kon jullit tënk nañ ko ci aaya yu njëkk ci alquran, tàmbali Baqara ba ci ulaayka humul muflixuuna, mooy ab tënkam kon ci Baqara. Mu waxaat ne kon bisimilah, tàmbaliwaatal, mu tàmbaliwaat ba ci walahum asaabun asiim. Mu ne ñooñu mooy yéefar yi. Loolu bu ñu koy wax mooy dana ñi nga xam ne dañuy wax ne dañoo gëm Yàlla te gëmuñu, ñi nga xam ne dañuy wax Yàlla te gëmuñu, ñooñu la wax ne ñooñ ñooy yéefar yi. Ñi nga xam ne dañuy wax ne dañoo gëm Yàlla ba pare gëmuñu, ñooñu la wax ne mooy yéefar yi. Mu waxaat kon ne ko bisimilah, mu tàmbalee ba ca beneen aaya ba, waxaat ne ñooñu mooy wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruuna. Mu ne ñooñu mooy naafeq yi. Kon ñett yi rek moo am ci àdduna: jullit, yéefar, am naafeq. Ñett yi nag Sëñ Tuubaa tënkoon na ko ci njaareem ne ñii ñooy ñett yi nga xam ne ñoo am ci àdduna. Yàlla nag dogal na tànn ngeen seen bopp, tànn gi ngeen tànn seen bopp doon ay jullit. Kon digal nañ leen ci ngeen sax ci jaamu suñu borom tabaaraka wa taala tey moytu ay tereem. Kon loolu mooy lettre bu mujj bi. Kon sëriñ bi wàccoo na ak ñun, ndax mboolem ko fu mas a jaar di digle wala ngay tere, lii rek mooy say digal: imaan, islaam, ihsaan. Imaan tënk na ko ci tasu si xar: imaanukum bi rabbikum tasiixu bi annahu wujudul xaqiiqu wal xadim maalahu bidaaya wa subaqay maalahu nihaaya. Gëm Yàlla, xam ne amul fu mu tàmbalee waaye amut ab yamukaay. Loolu nag ab jullit dañ koy tënk ci ne ab xalaatam ci diggante suñu borom tabaaraka wa taala da koy yamale. Mooy jëru ngay gëstu naan moom fan la tàmbalee. Déedéet, da ngay xam, da nga koy xam yow ne amut fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Amut fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem suñu borom taala. Kon wal xadimu maa lahu bidaaya wa subaqaay maa lahu nihaaya mooy imaan jooju mu wax ne dénk naa leen ngeen sax ci te di ko gëstu fi ngeen mën toll. Islaam ñëw, mu ne islaamukum yaa ayyuha sixaaru, ñu mën la woo sixaarul kibaaru, an tuuminu billaahi wal malaayika wa kutubin haadina saalika wa saalika. Mu ne loolu kon mooy lan? Mooy nga gëm ne jaamu Yàlla dafa war a am, te naka lañ koy jaamoo? Tënk na ko: jaamu fiq la ak tasawuf ak tawxid. Tawxid mooy li njëkk a wax, fiq mooy li ci topp, mooy naka la ñuy jaamoo suñu borom tabaaraka wa taala. Bu mujj mooy sellal. Naka lañ koy sellale? Mooy tasawuf. Sellal suñu borom tabaaraka wa taala mooy ka an ta'budallaha ka annaka tara fa in takun tara fa innahu yaraak. Da ngay jaamu suñu borom ba mel ne yaa ngi koy gis, soo ko gisu tam na nga xam ne moom mi ngi lay gis. Loolu bu ko jullit bi defee rek wàccu na ak moom. Kon nag ñuy xamle rek ne loolu mooy liñ jotoon a tënk ci lettre bu mujj bi Sëriñ Tuubaa mujj bind ci taalibe yi. Kon wàccoo na ak ñun, digal nañu jaamu suñu borom tabaaraka wa taala te sellal ko. Digal na itam nit ki am tawxiid. Tawxiid bu ko nit ki xasee am rek, lépp lu ñëwaat ak gëm lay doon akub jullit. Ñu sant mbooloo mépp nag te xam ne mboolem li fi jaar Fukki fan yii di jàll, jàng nañ fi 36 kaamil. 36 kaamil jàng nañ ko fi. Kon sant nañ sëriñ daara yëpp te di leen gërëm bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci daara ji. Sant nañ ñëpp itam, ndax kenn ku ne xam na ne suñ defee tey waxtaan, boo liggéey kuréel la ñuy def. Kuréel yi itam, kuréel yi ne ci dëkk bi yëpp, sant nañ leen baax a baax, ndax kenn ku ne xam na ne jàng nañ fi. Kuréel gi ci jiitu mooy kuréelu daara ji, mooy daara Husnul Maab. Kuréel bi jàng na fi. Kuréelu Fawaayu Daara ni jàng na fi. Kuréelu Mawaahibu Naafi jàng na fi. Kuréel de bu daara ji itam jàng na fi. Ak kuréelu Nuur Daara gi ne fii ci Daaru Anwar, ñoom tam jàng nañ fi, macha Allah. Muy lu am solo loo xam ne ni ko sëriñ bi waxee léegi, nañuy gën di jaxasoo, di gën di jonjo, di gën di jegente, ndax nit bu fekkee ñoo bokk luñ bëgg, faaw dañuy bëggante. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñaari jullit ñu bëggante ngir jëmmi Yàlla, nee na seen fay bu ëllëgee nee na mooy àjjana. Ñaari ñoo xam ne dañoo bëggante ne ngir jëmmi suñu Borom tabaaraka wa taala, nee na na nga xam ne ñooñu seen pay ëllëg mooy àjjana. Sëriñ Tuubaa nag boole ñu ci xasida, ndax kenn ku ne nañ xam ne kuréelu xasida Sëriñ Tuubaa ko fi bàyyi woon. Sëriñ Tuubaa ko fi bàyyi woon, su ko temps bi mayee danañ ko lim. Moo waxoon sëñ Masamba ne ko waxal wutal ma 12 murit yoo xam ne dañuy wattu alxuraan te doon digal ci seeni waajur. Nga xam ne kon ni xew léegi, nga xam ne da ngay jékki-jékki rek ne ñu demee bokk, loolu sëñ bi teeloon na ko fàggu. Wutoon na kuréel 12 mag ñoo xam ne donte la ñëpp mën nañoo bañ a bokk fuñ nekk, waaye sëñ Masamba dafa waroon fasam di wër borom baat bu neex, mokkal alxuraan ba noppi nekk ci ndigali suñu borom yi. Loolu ñooñu la sëñ bi jël boole ko sëñ Masamba, fa la kuréel tàmbalee ba suñ jon tey jii nii kuréel day gën di wéy. Kon loolu rek ab soññee la ci liggéey bi. Sant nañ tam waa dëkk bépp, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi. Dëkk bi Cheikh Mourou Moussa moo ko sanc ci 1914. Loolu nag li ko waral mooy Cheikh Moustapha dafa amoon ndigal ci Sëriñ Touba, ndax dafa ñëw ne ko dama bëgg a liggéey, mu ne ko loo bëgg a liggéey, mu ne ko bay, mu ne ko akasa, kon demal ca penku Touba nga jël jukki di jàng ba fa nga yem, mooy sa tur. Ba mu ñëwee bay jàng la yem ci Touba la mu wax Husnul Maab bi. Husnul Maab mooy jëmmi tur bi. Dëkk yi wër Touba nag dafa amoon ay déeg yoo xam ne moom lañ ko daa wooyee ay déeg, lu mel ne Neboo ji ab déeg la, ak yeneen dëkk yu ko wër. Tindoodi gi ab déeg la woon. Biñ jëmee ba gëstu ba laaj Tindoodi mooy lan ci làkku pël, nee nañ mooy déeg bi nga xam ne mooy mujj am ndox ci gox bi. Déeg bi nga xam ne mooy mujj am ndox ci gox bi. Tur bi def naa mi ngi fii ci kaw Tindoodi. Sëñ Moustapha nag ñëw, tur wi yam ci Xusnul Maab, Tuubaa lahum Husnul Maab, muy ak gii ci sunu kanam. Dëkk bi tam biñ koy sanc, sëñ Modou Moustapha ànd na ak ñeent ak moom muy juróom, ñeent ak moom muy juróom. Sëriñ Mbàkke Buso moo fi njëkk a julli ci jàkka ji di waxtu tisbaar. Sëñ Amsatu Jaxate moo ko noddal, li xaamal ko, Cheikh Moussa topp seen ginnaaw ñu julli. Kër gii sunu ginnaaw juróomi kaamil lañ ko sancee, juróomi kaamil. Sëñ Moussa moo ne woon ci digg bi, sëñ Amsatu Jaxate la woon ak sëñ Masamba ak sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Matar Alelo, muy ñeent ak moom muy juróom. Mu ne na kenn ku ne jël ab kaamil, ñu jàng ko ba mat tombeek tisbaar. Ñu ne julli jot na, sëñ Mbàkke Buso génn dox ay jéego ba tolloog fii jàkka ji nekk tey.
Mu ne Cheikh Moustapha gees na ko fii de xanaa mën na jàkk. Cheikh Moustapha ne kon ak sa suñu am solo jaxat daal di yëkkati nodd bu ñu noppee lañ ne xam ñu julli. Kon dëkk bi nañ xam ne liñ ko sose mooy alxuraan. Mënuñu am benn dayo nag, benn maqaama mu gën a kawe def fi lu dul liggéeyal fa alxuraan. Kon ku Yàlla tawféexale nga yor fi daara di jàngale, na nga sant Yàlla bu baax a baax a baax te xam ne delloo nañ wartu yi ca ndaala. Loolu ko Cheikh Moustapha sance. Biir kër gi amoon na daara ju mag, ndax Cheikh Moustapha noonu loolu def, dëkk mu sanc day wut daara alxuraan, wut daara laxasaay. Sëñ Mbay Longoor moo yoroon daara laxasaay ji, mooy fii ci Ndiisoo, fi ñuy wax Ndiisoo, moo yoroon daara laxasaay. Sëñ Matar Alelo moom moo yoroon daara alxuraan ji. Ñi fi jaar ñëpp ci ay mag moo leen jàngal. Sëñ Mbay Jaw bokkoon na ci ñi doon téyele. Sëñ Mbay Jaw moom moo doon wax Cheikh Moustapha, sëñ Touba moo ko booleeg Cheikh Moustapha, ndax wax nañ ne dafa bind, Cheikh Moustapha dafa jóg, sëñ Mbay Jaw daal ne xaaral ma ñëw yaxal, bind ci wetu li Cheikh Moustapha bind. Cheikh Moustapha jël kaamil boobu yóbbu ko sëñ Touba ci kii maanaam sëñ Touba. Bi mu ñëwee ba yër kaamil bi, xool ne mbind yi benn lañ, waaye fii la sëñ Mbay Jaw tàmbalee. Mu ne ko yaxal lii, mu ne ko sëñ Mbay Jaw, mu ne ko boo fi ñëwati kon na ngeen ànd. Cheikh Moustapha ànd ak sëñ Mbay Jaw ba ci Sëriñ Touba, mu daal ne ko kii de moo doon yaxal loolu, mu bind loo ko ak xasida. Xasida ga ay doomam dañuy bañ ko ko wax xañ na, waaye xasida ga xam naa ko baax a baax. Mu bindal ko Sëriñ Touba. Ñu ko bindee Sëriñ Touba ba noppi, nga xam ne mag ñi dañoo kéemaane. Cheikh Moussa mu ñu ne ko Sëriñ Touba nee na nga bind ko xasida, mu bind ko pare jox ko Sëriñ Touba de, sëñ Moussa la ko jox, sëñ Moussa jox ko Sëriñ Touba. Cheikhul Khadim ne ko kii de daa mel ne suñu borom ma leen boole, kon na nga ko jàppale. Ndax boobu bu doon te ne suñu jamono jii la Sëriñ Touba bind loola, moo ne da nga def dara ak Sëriñ Touba, waaye seenam yar ak seen ndimbal moo tax mu desuwaat Cheikh Moussa jox ko ko. Ci la ko wutaloon kër fii sunu ginnaaw, buñ doxee tuuti mètre mën naa ne fii la tàmbalee, fii la yam. Kon dëkk bi du hasard, dëkk bi du hasard, dañ ko war a xam nag ñun ñi fi nekk. Ndax boo déggee tur bi tindoo tindoo da nga jàpp ne dafa sori, waaye déedéet, suñu borom jëm boppam lépp lu mu nëbb mu nëbbe. Waaye dëkk bii bari na fu ñuy wër di ko siyaare ji, te fii la gën a kawe. Ndax boo xam ne fi lañ dalale sëñ Saaliw, fi la jàngal mokkal alxuraan. Sëriñ Abdou Lahad fi la nekkoon jàngal mokkal alxuraan. Sëñ Moussa kon booleeg sëñ Matar ay loo moo leen jàngal. Sëriñ Mourtala daana ànd ak sunuy maam, sunuy waajur, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Daana wane ay kéemaan yu yéeme itam yu bari yoo xam ne suñu waajur daf daa wax ne moom dafa ragaloon ab jaxasoo. Su masaa jàng ba tare ba mokkal day génn dem côté baal. Suñ demee ba foofa, ni ko sëñ Cheikh waxee noonu lañ ñu ko nettalee, da rëdd ay jàkka nii di rëdd naan jàkka nii lay mel, jàkka fii la imaam bi taxaw, fii la noddkat bi taxaw di wax. Wax nañu bi mu ko mujjee def Cheikh Moustapha moom moo ko effacé boppam, ne ko Mourtala lii teel na, ca kanam la. Fii ñu nekk tey, fii jàkka ji, jumaa ji sama ginnaaw ci minbar bi, fii la ko Cheikh Moustapha fekk mu rëdd aw rëdd woo xam ne dafa misaal ne jumaa nii lay mel. Waxul jàkka de, ndax ay jàkka la daa defar, waaye tey bi ñëwee ne jumaa nii lay mel. Cheikh Moustapha dafa génnee ci kër gi daal di ñëw, dàll bi mu yoroon ci la ko effacé, ne ko bu ma ko gisatee teel na. Moo tax keroog bi sëñ bi di sëñ Cheikh Aliou bi muy wut jumaa di ko natt fii, dafa jël sunu waajur ne ko fan la sëñ Mourtala taxawoon, mu ne ko fii la taxawoon diggante garab gi ak garab gi, fii la def minbar bi. Kon dëkk bi dafa yéeme. Teen bi 1925 la bënn. Teen bii rek la sëñ Touba ñaan ci teen Touba yi, teen bii suñu ginnaaw sëñ Touba, ndax Cheikh Moustapha bi mu bënnee dafa tànk ci ndox mi yónnee ko sëñ Touba. Sëñ Touba ñaan Cheikh Moustapha ñëw sotti ci biir teen bi. Mboolem teen bu ñu bënnaat Touba fii la ñuy tànqee dem mott la ju ko. Kon Tindodi ñun ñu fi nekk bu ñu ko xamee.
Ñun ñu fi nekk bu ñu ko xamee jox ko gëddaam, mboolem fu nit di soxlawoo aajo fii la ko wutsee, waaye ñun xamuñu ko, ñun xamuñu ko, xamuñu dëkk bi, ndax li ñuy jàpp rek mooy suuf la, suuf la rek. Waaye Sëñ Tuubaa foo xam ne moo la jox ndigal, teen bi moo wax moo bënn mu ñaan ci wax 1925 la bënn, te Sëñ Tuubaa 1927 moo la fi jógee. Kër gi tam wax nañ ne dadaa ràpp lu bari, ndax Cheikh Moussa bu masaa bàyyi ba nawet bi kii day delluwaat ci biir dëkk ba, dadaa ràpp lu bari. Ñëw sëñ bi ne ko man daa mel ne ñax max gi dafa maa sonal ci Tindóodi. Mu ne ko loolu ñuy def de am nga ci ndigal. Sëñ Mënu Sowa sant ko sëñ ma surang surang, sëñ ma surang surang ab canton la woon ca Ndar, waaye taalibe sëñ Mënu Sowa la. Am na kër gu mag fii ci Daaru Xuddoos, moo kër sëñ Aliou ñoo taxaloo. Sëñ ma surang surang mu sant ko ko mu wutal ko ay coquillage, mooy boo duggee ci biir kër gi loolu ngay gis mu mel ne ay mool yu tegaloo. Sëñ Modou Sow moo njëkk a tabax ci kanam ci ndigalal sëriñ Touba, moo njëkk a tabax ci ndigal sëriñ Touba. Waaye la ci yéeme mooy yemalewu ko ca kii bi rek de, maanaam bu doon tene da ko def néegam rek, kon dañ naan sëñ Modou Sow dafa wut néegu boppam. Waaye bi mu ko defee ba noppi nga xam ne leer na ko ne max mucc na, mucc na ci léegi, ci la jàngalekat yi yëpp yëpp di nekk, ci la jàngalekat yi yëpp di nekk. Kon dëkk bi ngir jëmmi Yàlla nañ ko jox gëddaam. Am na benn naar bu fi nekkoon boo xam ne dafa ñëw sëriñ Modou Moustapha am marta ba mu soxlawoo, jëru tudd ndax liggéeyu mag la, liggéeyu mag la moo tax jëru tudd tur wa tamit xam ko ndax ay sëtam ñi ngi Tuubaa. Bi mu ñëwee Cheikh Moustapha ne ko dafa soxloo marta ma nangam, Cheikh Moustapha ne ko dana ko demal ca jaba nga jënd ak bale ak tame ak radu, boo demee pencum Tindóodi moom bu mu taq bu mu tilim, mu ñëw di bale di radu di lay, di bale di radu di lay. Nett nañ ñu ne naar boobu soo ko masaa bett guddi néeg bi day mel ne làmp, waaye boo nee salaamaaleykum mu ne kamaj. Kuréel gi njëkk sëñ Massamba yónnee ko mu ñëw jàngal sëñ Modou Moustapha, dafa ñëw toog ci wet gi, ñu ne ko duggal mu gànt, dugal mu gànt, dugal mu gànt. Ci lañ ko poussé bu mu dugg, ci la ñuy wax ne ci lañ doon jàng Jazbul Xuloob. Ba mu yëkkatee waxoo akamala waraa xalxan waxul xan zahara wa mislu xattan lam yara wala yara fi chemi la naar bi daan faatu. Ci lañ wax ne kon guddi googu marta bi mu soxla woon ci la ko amee. Nga xam ne bale radu lay ci la nekk ba am martaba mi. Kon ñun est-ce que duñ jënd ay baleek ay radu ak ay layu di lay penc mi? Dëkk bii du caaxaan, dëkk bii du caaxaan. Bari na yu bari bari yoo xam ne bu ñu amoon ndigal ci wax ko dañ ko wax. Bari na foo barab boo xam ne boo fa taxawoon tey bu la ndox su mattee ci biir kër sëñ bi la nekk, bu la ndox su mattee jëru moccul, day wàcc, day wàcc. Wëral nag ba xam danga ko dégg feneenam déet. Kon dëkk bi nañ ko delloo ak xam, kër gi la nekk, dëkk bi nañ ko delloo ak xam. Nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla te di ko sellal. Képp ku fi nekk nag ci nekke loo xam ne neexul suñu borom, Yàlla xam na ne doo faatoo, doo faatoo de. Te dama ci am ay firnde yu leer, mën naa ci wax ay tur yu bare bare yoo xam ne ay firnde, ndax jëmmi dëkk bi ngay xool ni mu tudd Xusnul Maab, mooy rafet ab delluwaay. Jàngalekat alxuraan yi xam nañ ko, tur bi lu muy tekki Xusnul Maab. Te si mënu soo da cee way ñaari bayit, dafa wax ne a'uubu ila rabbil bariyati musxadan yuxassin lil xusnul maabi maabi wa arjo minal mawla gadan an akunu min unaasin lahum tuuba lahum bi xusnul maabi. Loolu du ay caaxaan. Kon xam naa ñu ngi jégglu rek di wàccee suñuy kàddu, di joxaat Cheikh Moustapha di ba la wax bu baax.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ah, murid yi wax dëgg Yàlla Seen waxtaan bi de moom, li olof di wax ne waxtaani Sëñ Tuubaa naan bu yokk mar la, waaye daa mel ni doyaluñ dara de, wax dëgg Yàlla. Di leen jaajëf bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax. Cheikh Moustapha, fi nga jaar Sëñ Tuubaa maanaam am na solo lool. Xol yi tooy na bi ngay bàyyi sax, am ñoo xam ne suñ la mënoon song dina la song ngir bëgg bañ nga daaneel. Waaye Cheikh Abdou Fatah tamit noonu bi mu tàmbalee dénkaani Sëñ Tuubaa boobu nga xam ne dañ ko war a di bàyyi xel saa su ne. Li olof Njaay di wax, mën a waaxu xam fi nga jëm moo am solo. Bañ a topp riir bi rek, xam cosaanu murit, xam ponk yi, yooyu dafa am solo di ko fàttalante bu baax a baax, bañ a topp yi neexee rek. Kon dégg nañ ko si baax a baax a baax. Kon loolu tamit ñu gën see bàyyi xel. Murit moo war a daax a julli ñëpp, moo war a jullem dafa war a teey dal, ponk yi mat, siggi yi mat, rukkoo yi mat, dal di jàll ndànk, soo paree jox ko àddee Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Muntaxa loolu waxoon ne nañ jël suñu jaamu Yàlla def ko muy suñu liggéey Sëñ Tuubaa, jël suñu liggéey Sëñ Tuubaa def ko muy suñu jaamu Yàlla. Kon lépp lu ñuy def si lu baax dafa war a sell, teey, dal, bañ ko parax paraxee, tegu si xam-xam. Loolu tamit dégg nañ ko si waxtaan bi. Waaye tamit dëkk bu tedd bii nga xam ne wax dëgg Yàlla leera nga si yu bari, dina tax ñu gën a jàjjuwaat. Kon nañ gën a fonkaat dëkk bi. Man mii de li may sàggan sàggan, rus naa dugg si kër sëñ Modou Moustapha di sol daal, man rus naa ko, musuma ko def. Lu nit ñi bari bari ak lu cool yi bari bari, sama daal si bitti laa koy teg. Ñëpp suñ soloon daal, man duma sol daal lu mu tàng tàng, ndax leer na la fii moom sëñ Modou Moustapha doon na fi tànk tànkam lu kenn sikkul sàkk. Sëñ Mourtala noonu, sëñ Saliou noonu, sëñ Abdoulaat noonu, ñu baax ñëpp noonu, sëñ Gaynde Fatma ñooñu ñu baax ñu ñëpp, sëñ Mbàkke Madina, ñoo ñëpp wax dëgg Yàlla. Kon jar naa wormaal baax a baax a baax a baax. Te Cheikh Ibra Fall lu mu rawee nit ñi mooy worma kese. Lu baax lu mu baax baax ak lu mu la jege-jege, soo ko wormaal doo si mënu jariñu. Kon loolu tam da nga ko si déggee. Kon ñoo ngi sant mbokk taalibe yëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne yéen suñu yal na suñu borom defal ñu ay tawféex ba bis bii nga xam ne moom lay jub ñu jekk ko baax a baax. Ginaar yi bëri lool, xar yi bëri lool, bëy yi bëri lool, gëlëm yi bëri lool, xewel yi saawaan lool, alxuraan yi bëri lool, xasida yi noonu, jàmm ñi bëri ànd ak wér. Ñu sax dàkk di liggéey Sëñ Tuubaa, sax dàkk di jaamu Yàlla. Ñoo ngi koy ñaan ci bis bi. Benn bi tamit mooy daara ji ñu doon wax, nañ xam ne daara dëkk bi yëpp la, daara dëkk bi yëpp, lépp lu baax ak fu mu baaxee rek ci dëkk bi, ñun de luñ ci mën dinañ ko ci def incha allah. Kon loolu tamit ñoo ngi koy fàttali ñëpp, di ci woo ñëpp, bépp daayira ñoo ngi lay woo ci fédération bi, ngeen bokk ci àndandoo liggéeyal Sëñ Tuubaa, ànd liggéeyal Sëñ Modou Moustapha. Bépp kuréel, moo xam mbootaay nga, moo xam association, moo xam noo tuddee sa mbooloo, lu mu munti doon rek, nañ àndandoo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu tamit ñoo ngi koy bàyyi xelloo ñëpp. Beneen bi tam mooy nañ fexe ba defar suñuy jëmm. Ñun ñi ñëpp tey jii suñ jaayante woon, ku nekk ne man jaayante naa ak Sëñ Tuubaa ne dootuma wax baat bu ñaaw, dootuma saaga, ci misaal, sama kër ak samay njaboot, samay soxna, ñooñu ñëpp jaayante ko bañ ko defati. Ñun ñëpp nañ ko def rek, nga xool ñu def ko ba déwén. Kon dinañ gis xéwal yoo xam ne xale yëpp jaayante ko. Ndax da ngay dox ba mu yàgg dégg kàddu yoo xam ne da ngay tiit, soo doon waaxu da ngay mujj di daa di def ndànk, waaye parce que nga taxaw tiit ngir jàpp ne kàddu yi kenn du ko wax ci dëkk bu tedd bi, dëkk boo xam ne loo wax Sëñ Tuubaa ngi lay dégg, moo ngi di ñu dégg. Kon nañ koy fuglu bu baax a baax a baax a baax. Da ngay romb dégg kenn takk rajoom, takk rajoom yokk ko ci ba ci kaw, ñuy teg ay safaan, musique la ñuy teg wala lan la ak la ci war nañ rus Sëñ Tuubaa. Ndax moom de bi muy dem ci tukki bi rus na tubaab bi nettali lenn loo xam ne suñ ko déggee ñun ñu rus, moom nett rus na ko. Kon war nañ gore suñu diggante ak moom. Xéwal yaa ngi lenn rek moo ñu dese, moo ñu sell rek, ñu dëggu rek, jub rek, suñ ko defee lépp dina ñëw.
Ndax sëñ Touba moo waxoon ne ñi dëkk Touba li ñu war a dundee ajatuñ ko seen liggéey, moom moo ko gàddu. Seen ajjan tamit ajatuñ ko seen jaamu yàlla. Kon ñaar yooyu suñ la ko gàddulee war ngaa góorgóorlu dàq liggéey ñëpp, dàq jaamu yàlla yëpp, joxaat ko lépp. Kon ñooy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Comme waxtu bi guddi na, daara yi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu si bëri teewoon nañ si, mën a sul lim lépp, ndax loo xam ne mën na 100 wala lu ko jege mën a sul lim, su kuñ lim rek day mel ni limaat nañ ñeneen ñi. Daara Touba Anwar sopp Seexul Xaddim, sëñ Xaadim Fall jiite ko, biñ tàmbalee ba léegi ñoom ñoo ngi ànd ak liggéey bi si ñun, seen xel seen xalaat lépp ñu ko si def, ànd ko sëñ Atu Ngom mi ak mbokk taalibe yëpp, soxna yeeg ñëpp, wax dëgg yàlla teew nañ si liggéey bi. Daara maj moo nooree ni bu sëriñ Cheikh mu sëñ Aliou nekk fii Tindodi, di ay jàmbar lool, sëñ Aliou Cissé jiite ko, ñoom sëñ Aat, ñoom sëñ Aliou Maroon ak ñoom Baye Cheikh Niass, ñoom Malick Tall, ñoom ñëpp ak soxna yu baax yi, soxna Ami Gajaga, ñoom soxna yu baax yooyu yëpp gis nañ seen taxawaay si liggéey baax a baax a baax. Ñu xam ne defaluñ ko kenn, dëkk bi lañ koy defal, sëñ Tuubaa lañ koy defal, sëñ Modou Moussa lañ koy defal, te loolu noonu lañ ko déggee tamit. Gis nañ tamit daara xasi, daara alxuraan tamit teew nañ, ku mel ni daara Cheikhul Khadim, sëñ Cheikhouna Diop jiite ko, am Pastef loolu si liggéey bi, lépp lu ñuy def da nga leen a gis, donte luñ sori sori da ngay gis maanaam ñu taxaw si bu baax a baax a baax. Ak daara sëñ Bassirou Gueye si taxawaayam bu rafet ba si bayaan yi def ak yu baree bari, mënuñu ku nekk ñu wax rek wax si yow dara. Ak daara sëñ Mor Gueye muy daara Tuhfatu Mutadarrin, ñoom ñëpp teew nañ fi. Daara sëñ Keba Cissé, ñoom ñëpp teew nañ fi. Daara sëñ Abdou Diop, daara sëñ Makhtar Dieye, daara sëñ Kennal sëñ Touba, sëñ Cheikh Ndiaye, ñoo ñëpp gis nañ leen fi. Daara Minanul Baaxi Xaddim di ay jàmbaar lool, sëñ Bassirou Diagne jiite leen, mu ànd ak sëñ Modou Kabbu ak sëñ Abdou Niang ak góor yàlla yooyu yëpp. Wax dëgg yàlla lépp lu ñuy def si dëkk bi ñoom da ngay gis seen yéene dañ ko si def ak seen pas-pas ak seen jot, ñoom tamit ñoo leen koy seeral baax a baax a baax a baax. Daara sopp sëñ Fallou, sëñ Amat Cissé jiite ko, nekk fii, ñoom it teew nañ si liggéey bi. Daara foyer daara ni sëñ Maxtaar Kan jiite ko, ñoom it teew nañ fi. Waaye daara sëñ Seex Wàdd, daara sëñ Saaliw, wax dëgg yàlla ñoom ñëpp teew nañ fi. Daara sëñ Daawda Coox Jaalibatu Maraaxib, daara sëñ Xaadim Beng Xaalimul Xabir, daara sëñ Xaadim Cissé, daara sëñ Saaliw, ñoom ñëpp teew nañ ci. Kuréel gi nga xam ne mooy mbootaay bi nga xam ñooy sopp Seex Moustapha, alxames bu nekk nga gis leen ci pénc mi, ñu yor seen gopp, ñi yor seen bale di liggéey sëñ Tuubaa rek, nekk ay soxna yu jàmbaare. Soxna Rama Diop jiite leen ak ñi mu àndal, ñoom tamit wax dëgg yàlla ñoo leen di jaajëf baax, indi nañ seen xéewal ak yëpp, ñoo leen di jaajëf baax baax si taxawaay. Ajjuma bii paase rek moo mujj, yaakaar na seen ba laataa ñuy woote ñoom ñëw nañ bay daanaka jumaa ji lépp, wax dëgg yàlla ñoom tamit ñoo leen sant baax a baax. Mbootaay bi nga xam te moo nekk fii Mbengeen, soxna Wali Mbeng ak soxna Ramataal, ñoom wax dëgg yàlla jamonoy paase indi nañ seen xéwal yu bari. Waaye daara soxna Jaara bi nga xam ne moo nekk fii tamit, soxna Daba Njaay jiite ko, ñoom ñoo ngi leen di jaajëf baax, ànd ko ñoom soxna Fat Caam ak soxna yëpp, wax dëgg yàlla ñoo leen di jaajëf baax a baax a baax a baax si liggéey bi. Daara Maam Jaara bi nga xam ne Amar moo ko jiite, ñoom it teew nañ fi. Waaye ba si daara chauffeur yi sax nga xam ne Ala Dieng bëgg ceeb, moom it teew na fi. Association bi nga xam ne sëñ Fallou Diouf moom ngeen leen gisoon sànq, ñu dëkk fële Daaru Anwar, ñoom it teew nañ fi. Muhajirin wala Ansar mooy ñi nga xam ne ay ndaw lañ jàmbaare lool, ànd koog sëñ Pape Nourou Daare ni ak Aliou Lay, ñoom ñëpp wax dëgg yàlla gis nañ seen passif ak seen teewaay ak taxawaay bi nga xam ne dañ koy taxaw si jumaa ji. Daara sopp sëñ Touba Cheikh Ahmadou Fadal, sëñ Ahmadou Sow jiite ko moom it noonu. Daara Mafatul Bichri, Sëñ Saliou Ngunda Fay nekk ñu am passif, ñoom oto lañ jël, wax dëgg Yàlla, ñëw fii ànd ak soxna yëpp, indi seen xéwal, ñoom ñëpp teew nañ fi. Soxna Awa Seck Baye Fall teew na ak ay daaraam, ñoom ñëpp teew fi. Waaye tamit daara Nisaaw Saalihat di soxna yu jàmbaare, bëgg lu baax lool, di roy soxna Jaara ak soxna Aminta Lo, seen yitte nekkul lenn lu dul ngërëm Sëñ Tuubaa rek. Ñoom tamit teew nañ fi si seen taxawaay bu baax a baax a baax, si ndiitu soxna Absa Sarr ak soxna Ndey Mbay ak soxna May Jaa. Waaye di sant baax daara bi nga xam moo jóge Njaxate, sëñ Abib Fay moom it teew na fi, bëgg xasida yi. Daara Anwaar tamit, soxna daara bi nga xam ne Tasir Asir, soxna Marème Fall moom it jiite ko, ñoom it teew nañ fi. Daara Alxuraan sëñ Xaadim Diop ñoom it teew nañ fi, sëñ Lamine Diop, daara yëpp daal teew nañ fi, wax dëgg Yàlla. Daara Anwaar tamit muy Taysiru Asir, maam Cheikh Ndiaye jiite ko, yebaloon na fi sëñ Xaadim Gueye ak sëñ Abdou Xaadir Ndiaye, ñoom ñëpp teew nañ fi. Kon mu mel ne kon daara yëpp nekk Tindodi yëpp, wax dëgg Yàlla, ñoo fi ànd teew fi, teewal fi seen mboole, indi seen ñaq, indi seen addee, ñi indi café, ñi indi meew, ñi indi ay xéewal, lépp ngir dëkk bi rek ak màggal weeru tedd wi rek. Waaye di sant baax tamit sunu jàmbaar yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar loolu muy Jant bi TV, bëgg ñun ñëpp ñu ñaanal leen balaa déwén mu nekk télévision bu mag, ni ñuy déggee yeneen télé yi ak yeneen rajo yi, ñu déggee leen ko bu baax a baax a baax. Ndax ñoom it bi ñu tàmbalee safar bi nekkul tey sax, ba tey ji bis bu nekk ñu indi seen caméra, jël seen jot, maanaam bàyyiwuñ dara, lépp lu fi xew ñu jàllale ko. Ba démb rek moo si mujj rajo bi, gis ngeen defal nañu communiqué avant ñuy def safar bi, gis ngeen defal nañu avant premier boo bu am solo. Loolu yëpp si taxawaayu sëñ Ablaye Samb ak sëñ Moustapha Niass ak sëñ Khadim Ndiaye mi nga xam ne teew nañ fi, ak waa rajo bi yëpp ak ñi nga xam ne ñoo fay liggéey, personnel bi yëpp. Di ñaanalaat bu baax sëriñ Cheikh mu sëñ Aliou, suñu boom gën ko fay yàgg loolu mu ànd ak wér. Comme ni ñu ko waxee woon rek, liggéey bi moo ngoog, ñun ñëpp nañ si jàpp. Ñu xam ne suñ waxee sëñ Touba, suñu boom doo ko fonk ba foo tuddee yéen saram, foo tuddee sëñ Touba dañ ko si lëkkale ku tedd sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñu waxee màggal, gàmmu moo si tegu. Damaa bëgg suñ jógee fii, màggal gi moom jekk mat na, jekk na, waaye gàmmu gi la ñu war a waajal. Bu kenn dem fenn di wax damay gàmmoo dëkk sàngam ak sama maam nangam wala nangam. Li sëñ Abdou Fara wax si dëkk bi jar nañu bañ a demati fenn, fas yéene gàmmoo fii. Ñëpp xam ne Tindodi dañuy gàmmu, waaye jóge fii gàmmu di dem feneen, di gàmmoo feneen, am sa kër mu bëri ñax lool nga bàyyi ko fa di bàyyi kër jàmbur. Loolu yaakaar naa suñu nee am nga xel tamit dañ lay nax kese. Kon nañ ko waajal. Daaw defar amoon nañ nag, ren moom ñaar lañ bëgg wala ñett. Dañoo bëgg bernde yaatu lool, defar añ yu am solo, nga xam ne xéwal yi gën a yaatu baax a baax a baax. Te loolu murid bu nekk mooy jël làmp poosam def ko si, ndax duñ ko jëlee fenn. Ku mën a jaayante nag jaayanteel, ku mën a jaayante ginaar jaayanteel, xam ne ku tedd sallallahu alayhi wasallam lañ koy defal. Suñ fi jógee tamit ñun ñëpp ñu gën a booloo, daara yi nga xam moom lañ def par weer ñu fonk ko. Suñ ne diw moo ko ayee, ñëpp teew si, bàyyi sa daara jagleel ko yow, su bisu daara nga jagleel ko daara bi nga xam mooy ay daara weer bi. Kon loolu tamit ñoo koy soññ baax. Addi yi nga xam ne tamit moo ñu war saa su ne ñu koy joxe, xam ne joxe luñ ko kenn, suñu bopp lañ koy defal. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne da nga koy jox di gën a am, noo ko gën a joxee di gën a am. Loo def tey, déwén da ngay gën a mën. Loo mën ren, déwén da ngay mën lu ko gën a kawe. Kon yan sëñ ba suñu borom defal tawfeex. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaanal si sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, ñaanal ko sëñ Cheikh Aliou, ñaanal ko Tindodi, xéewal yëpp gën fee baawaan, ñu am ay barabu liggéeykaay yu mucc ayib, aaral ñu dëkk bi, def ñu ay dëgg-dëgg taalibe, def ñu ay dëgg-dëgg, def ñu ay jullit àqan. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.